Bonsoir chers internautes de Wassare Célébrité, bienvenue dans votre émission L'Homme de la Semaine, l'émission qui est au service de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui est en train de camper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et oui même à travers le monde. Tey nag ñëw nañ fii si Ouest Foire, fekk fi koo xam ne maanaam sunu xarit la, sunu collègue la fu mu toll nii, mën nañ wax loolu, waaye nekk benn comédien boo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal, rawatina fii si Dakar. Ñu gën ko xam si Mbaye Kouthia. TFM jaar na fa moom ak Grand Kouthia, turam boobu sax la jël. Waaye fu mu toll nii nag dafa am nekk si ay tolof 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 yu métti. Boo gisee ni mu tëddee nii nga xam ne sonn na lool gannaaw manifestation yi nga xam ne am na fi, moom mu génnoon maanaam di filmer, am ñu ko si jàpp daal di koy agressé. Donc looloo waral ñu ñëw fii tey pour di ko masawu avant tout, waaye tamit di ko laaj rek affaire yi na la demee. Salaamaaleykum Mbaye, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Gannaaw bañ la masawoo bu baax a baax, j'espère que yaa ngi tane.
Waaw, maa ngi tane, maa ngi tane bu baax, maa ngi sant Yàlla.
Alors lii nii kañ la la dal?
Démb.
Agression bi kañ la la dal?
Démb.
Démb ban heure?
Démb ay 3 heures xam nga.
3 heures. Fan la la dalee?
Fii côté Liberté 6 rek.
Liberté 6. Lan moo xew? Affaire bi nu mu demee?
Moo doon kii rek, dama doon liggéey rek, ñu fekk ma fa.
Da nga demoon maanaam pour filmer comme ni ngay filmer à chaque fois artistes yi wala célébrité yi.
Maanaam pour jël image rek. Après nag may dem, ma jékki-jékki rek gisatuma police yi. Fa fekk police yi ñoo ma couvrir loon quoi, xam naa ne ñoo teg ne woon damay liggéey ak police yi. Image xam naa loolu la woon. Après police yi demee nag ma taxaw, ma jékki-jékki rek ñu ñëw rek ne mi ngi nii rek commencé dur, commencé maa dur ay xeer ba ma daanu. Ñu jël li ma yoon yëpp dem.
Yow da nga toog ba saag rek gis benn ku wàcc.
Waaw, ñu bëri waaw, ñu def kagul quoi.
Ah, dañuy def ay kagu. Nan nga ko yaakaar? Da nga jàpp ne maanaam manifestant yi la wala maanaam ñooñu ay nervi lañ?
Ay manifestant lañ rek, parce que man benn instant njëkk nañ ma attaqué ne ma mbay mbay ngi ne rek. Après police yi dàq leen, ñu ne police yi sax ñoo ma doon protéger. Après police yi ñoom protéger, ñoo ma teg seen wet. Waaw, léegi nag ma woo tik quoi sama benn xarit pour mu ñëw jël si ma. Lataan nag police yi dem, xam naa di dàq yeneen booy yi rek, booy yi wër ma ginnaaw rek dóor ki kenn ki ma njëkk ki rek moo ma dóor ndigg si ndigg fi laa daanoo nag.
Lu mu la doon?
Xeer fi birig, xeer yu mag la ma dóor. Léegi nag ñu diri ma ba si jàddukaay bi di ma dóor ay kenn ki mu xar sam bopp bi xam nga.
Lu mu la doon si bopp?
Ay xeer. Sonn, dama sonn quoi.
Gannaaw ban la jëlee benn xeer dóor ko sa bopp, mais avant ça dégg nga ñu doon wax Mbaye ngi nii, Mbaye ngi nii. Est-ce que boobu ba nee la Mbaye ngi, est-ce que boobu jëloo mënoo woon jël sa matukaay daal di arrêté?
Dama daw, si lañ ma dàq ji nag.
Lan nga jàpp ne lu ma war a ñu def lii?
Dara, nee nañ ni may communiquer moo baaxul rek.
Ni ngay communiquer si kan?
Nee nañ ni may wax Macky Sall moo fi nekk ak yooyu.
Maanaam Macky Sall jàppale bi nga ko doon jàppale sa statut yi, sa vidéo yi naan Macky Sall moo fi nekk, loolu moo tax ñu dóor la.
Waaw, loolu moo tax ñu dóor mais man du question seen kii Macky Sall laa faral sax, mais moom daf may jox sax, mais joxuma dara, dama ko faral noonu rek. Nit ku nekk am ma foo far, parce que moom ay nit Macky Sall ay nitam laa xam, xaw ma keneen ku dul ay nitu Macky Sall, loolu rek la.
Est-ce que ñoom tamit jàppuñ ni peut-être lu nga faral Macky Sall nga ñëw fa di filmer, ñoom nga doon jéem a filmer pour ñoom tamit ñu jàppale la, peut-être loolu moo tax ñoom tamit ñu dóor la?
Loolu la rek.
Mais est-ce que loolu ti war a ko woon sóoraale?
Non, man sóoraale ma sax loolu.
Mais bi ngay filmer ñooñu, est-ce que jot nga leen filmer wala est-ce que jot nga si filmer kenn wala si groupe bi?
Non, filmé lu ma leen, jëluma intention filmé leen de, dama doon def sama liggéey rek. Xam naa ne ñoom liñ jàpp rek Teg ne dama leen di weer yooyu. Jël nañ sama téléphone yi ma doon liggéey ak yëpp.
Ñaata téléphone la woon?
Ñaar la.
Téléphone lan la woon? Ay téléphone, genre téléphone Yàlla.
Benn 12 la ak benn 11.
Benn 12 ak benn 11. Ñaar yëpp nga doon liggéey?
Waaw, ñaar yëpp man lay liggéey, waaw, ak sama yeneen matériel yi quoi, ay micro yooyu.
Ak yenn bagage nga yoroon? Est-ce que nga yoroon ay xaalis wala leneen?
Waaw, damaa yoroon 200 000, waaw.
200 000.
Waaw, ak benn ak 50 euros.
200 000 ak 50 euros.
Waaw.
Ak benn portable 12 ak 11, iPhone 12 ak
Waaw. Waaw, mooy yi may liggéey rek ak micro yi.
Ak micro yi. Si ginnaaw loolu yëpp, ba loolu yëpp amee, dem nga hôpital wala dem nga porter plainte, ak kan moo la yóbbu hôpital?
Ñooñu ñi fa nekkoon ñoo ma njëkk a yóbbu hôpital. Tik mooy ki ma doon xaar bi ma jël si, dafa ñëw si fekk loolu. Léegi après ñu yóbbu ma hôpital, fa lañ ñawee affaire yi quoi, ñëw sama bopp bi defar kii. Après si laa génn. Léegi nag après ma daanuwaat quoi. Idaali ñu ñëw, idaali ñoo jël si ma, si lañ ma yóbbu hôpital bi nekk fii, si lañ ma téyewaat quoi.
Hôpital bi nekkoon?
Fii Yoff.
Yoff. Mais yooyu yëpp, yow nee nga sàcc nañ sa 200 000. Alors ba nga demee hôpital, nu mu fa demee?
Boobu yeewu ma sax, dama kii moo xaw ma woon sax nu mu demee.
Xam woon foo
Parce que deret bi génn moo bëri quoi, deret bi. Mais maa ngi sant Yàlla ba sant Yàlla rek.
Mais ba nga demee hôpital est-ce que jot ngaa porter plainte? Lu tax? Massa, lu tax nangoo porter plainte?
Idaali moom, Idaali ngi noonu, dama sonn quoi.
Massa, mais sànq da nga wax ne da nga am ñu bëri ñoo xam ne ñoo ngi doon jàppale, ñu si mel ni peut-être ñoo nga xam ne xam nga leen te ñu bokk si Macky Sall. Est-ce que ñooñu jot nga leen woo?
Sama téléphone yi dañu sàcc, dañ ko sàcc quoi. Téléphone yëpp lañu sàcc, amuñu fu ñu ma woowee moo tax.
Amul fu ñu la woowee. Ba léegi déggoo si kenn si ñoom ñooñu nga doon jàppale?
Téléphone yi réer.
Mais peut-être xam nañ sa kër, moo nañ fa ñëw, bu ñu ñëwoon sa kër dañ xam peut-être fi nga nekk.
Xamuñu sama kër de.
Ñu ngi doon ànd te nga xam ne ñoom xamuñ sa kër. Mais lu waral lool?
Non, fi ma dëkk waruñu koo xam.
Mais xanaa ñu duñ say xarit?
Dama sonn, dama sonn, baal ma ngir Yàlla, dama sonn bilaay, ma xaw a feebar quoi.
Massa, mais
Wax leen ak Idaali, Idaali ngi toog.
Léegi dafa am benn question bu ñu lay posé rek avant ñu dem si Idaali. Comme li nga waxee, am na ñoo nga xam ne xam nañ la te ñoo si Macky Sall lañ bokk. Peut-être ñooñu bu la jàppale woon tey jii nii di nga
Idaali, dinañ woo Idaali incha allah. Su ñu xamee numéro Idaali dañ ko woo. Amaguma téléphone instant bi. Idaali na leen jox numéro.
Xam nañ sa relation yow ak Amadou Sall. Est-ce que ba nga feebaree ba dégg nga ko wala?
Non, ñooñu samay xarit lañ rek. Amadou sama xarit la, benn yoon laa gis, sama xarit la.
Gisee nu mu demee woon, fan la woon?
Non, sama xarit la nii rek, amuñu sax relation ñëpp. Su may dama bëgg Macky Sall rek di ko jàpp kii noonu rek. Waaw, noonu la rek. Mais maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp, maa ngi leen sant leen gërëm ñëpp ñëpp. Waaw, bu dëgg maa ngi tan rek, alhamdulilah, incha allah maa ngi tane incha allah.
Mais dama dégg yow ñëpp xam nañ ni kii di Amadou Sall maanaam recevoir na la. Mos laa recevoir?
Non, recevoir ma.
Fa ngeen gisante woon?
Non, mosu ñoo gisee sax, benn yoon rek lañ gisee nii.
Fan la woon?
Waaw, ay ñoom ñi may samay xarit ñooy ay xaritam. Billaay damaa sonn, barki Yàlla mënutuma wax, billaay barki Yàlla. Dama leen Idaali daal moo nekkoon sama ginnaaw démb, moom moo xam lépp. Billaay mënutuma wax, barki Yàlla.
Massa, ñu ngi déglu, mais problème bi rek mooy lan moo tax nanguwoo porter plainte?
Non, xaw damaa feebar moo tax. Xëy na su ma jógee incha allah. Maa ngi si jàmm, maa ngi nii incha allah. Su ma incha allah fii ak suba si kanam tuuti naa delluwaat hôpital. Mën naa am su ma gënee tane naa def yooyu yëpp.
Mais am na ñoo xam ne tamit ñoo ngi nekkoon si showbiz bi fu mu toll nii moom ñoom ñoo ngi fi. Lu su mel ni peut-être yaa ngi doon wax ñoom say xarit lañ.
Peut-être waa mun nañ si ñi xam ne keroog rek ba nga amee problème ak peut-être ñoom Soumboulou, ñu benn ñu bëri ñoo nga doon yedd si ñooñu. Est-ce que ñooñu ñëpp jot nga déggante?
Non, sama téléphone moo réer quoi. Donc xam naa ñu ngi may woo, sama téléphone moo réer. Amaguma puce quoi, amaguma téléphone nii.
Te kër woo ñu ñëpp seen numéro?
Non, amaguma téléphone.
Est-ce que fi mu toll nii léegi peut-être bu ñu seetaanee lii ñoom dinañ la gis? Loolu leen di wax.
Waaw, dinañu woo kii, dinañ woo Idaali. Numéro Idaali lañ xam, xamuñ ne maa Idaali nekk rek, xam naa. Dañ woo Idaali, lañ ma jot.
Boo leen bëggoon wax dara, ban message ngeen di wax?
Non, du ma leen wax dara. Sama téléphone moo réer. Sama téléphone, non, sama téléphone moo réer. Sama téléphone moo réer rek, mais dañ ma woo incha Allah, ñoom ñëpp ñoom laa leen dégg.
Est-ce que bëgg nga ñoom ñu jàppale la?
Dañ ma kii, man am naa ay kilifa, dañ ma jël te naa amaat téléphone incha Allah. Ko defee ñoom ñëpp naa leen, dinañ ma dégg incha Allah.
Léegi à travers Wassare, ñan ngay woo pour ñëw jàppale la?
Non, dinañ ma woo, ñoom ñëpp dinañ ma woo. Xam naa problème bu puce la rek, sama téléphone moo réer rek. Su kii su ma amee puce tay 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 Idaali incha Allah dina ma retirer sama puce ci kanam incha Allah.
Mais dafa mel ni da nga am leen loo xam ne peut-être moom nga nëbb wala peut-être bëggoo Sénégal yi xam ko.
Non.
Parce que c'est la première fois ma gis kuñ agressé nangu woo dem porter plainte. Man la porter plainte, nga ma noonu.
Non, dama xanaa ku wér mooy porter plainte, mais soo feebaree loo tal yooyu yëpp, loo tal yooyu yëpp. Mais ful la kay, ñëw nañ nangu nañ ci mel ne yow dóor nañ ma kay, kan ngay porte plainte?
Mais keroog da nga amoon problème ak Pawlish, mais yàggul dara am ñu la dimbale ba nga génn fu nga nekkoon.
Waaw, mais
Mën na la dimbale tey jii boo feebaree.
Waaw, boobu problème téléphone la woon. Xam nga boobu yor naa sama téléphone, mais bii yoruma téléphone.
Te ñoom ñëpp amoo si contact kenn?
Non, dinañ ma woo.
Mais Idaly yor na seen contact.
Waaw, Idaali su leen wooyee nañ ko jël incha Allah.
Est-ce que mënoo jël portable Idaly woo leen contacter rek?
Non, nii damaa xaw wéru quoi, wax ji may wax sax mënuma ko nii, billaahi damaa sonn quoi.
Te mbokk internet yi, gannaaw ba ñu waxtaanee kii di Mbaye Kouthia, ñoo ngi toog ak Idaly mi. Comme ni ko Mbaye waxee, nañ laaj Idaly. Idaly, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di wax réew mi yàlla na fi jàmm yàgg, macha Allah. Coow li bëri na nag trop, mais incha Allah ci jàmm lay mujjee incha Allah. Metti na trop nag aussi tam, ku ne méttiwul rek doo jullit, ku ne méttiwul rek doo sénégalais. Wax dëgg Yàlla, li dal ci réew mi metti na, suñu frères yi dee, suñu nit ñi dee, vraiment moom loo xam ne metti na trop Sénégal. Barke Serigne Saliou, ça me touche quoi.
Metti na, waaye te am na leen loo xam ne tamit touché na la, muy sa xarit Mbaye Kouthia. Ñu gis agression boo xam ne def nañ ko si moom. Alors affaire bi nu mu demee?
Waaw, Mbaye vraiment mu metti ma trop, parce que Mbaye ku ma xam xamee ma ak Mbaye, mu taq ma nag, ñu bokk Ouest Foire, fu muy dem daf may woo, fi laay dem, lu muy def wax ma. Démb ma toog génn ma toute la journée, génn ma ba tey démb ay 19 heures am ku ma woo ne ma yow te sa xarit bi Mbaye dañ koo dóor dóor yu metti. Ma ne ko fan la, mu ne ma Liberté, non fële Castor côté Wal Fajri. Ba ne ko looy wax li, mu ne waaw. Ma woo ko téléphone jotuma ko, ñaari numéro am yëpp. Kooku ne ma mu ngi foofu. Ma ne kon xaaral ma génn dem foofu. May dem foofu di ko wër, après ci lañ ma ne ci laa ko gis, ñu yóbbu ko hôpital. Ma ñëw fekk ñu yóbbu ko hôpital ba mu génn, defal ko ay soins, toj bopp bi, collé ko lépp, affaire yooyu, mu yor ordonnance. Ma ne ko Mbaye lii kañ la? Mu ne ma sànq ay 3 heures. Ma ne ko man am na ko ma woo léegi wax ma ko ne ma sa xarit dañ koo dóor. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Léegi ma ànd ak moom noonu di dox, boobu jógee na hôpital yor ordonnance yi. Ma ne ko ordonnance yi, mu ne jëndaguma ko. Ma ne ko kañ jëm, ñu jaar ci pharmacie, pharmacie yu bëri tëj, ñëw ba Ouest Foire, pharmacie yu bëri tëj, ma jëlaat taxi ñu dem ba pharmacie bi nekk Yoof, boobu ubbi na, ma jënd garab yi maak sama benn xaritam bu ñuy wax Zeyna. Ma jënd garab yi ñëw yóbbu ko këram pour mu dugg dem këram, mais comme gars yi dañ ko yóbbu téléphone, ñaar téléphone am, benn 12 am ak benn 11 am, ak sac bi mu yoroon, nee na ak 200 000 ci nekkoon yi mu fay ko ci YouTube bi, ak caabeem, mënul dem këram. Ma ne ko léegi nañ dem kër Zeyna, sa xarit bi nga dendal foofu, nga tëdd foofu naan garab yi. Ma yóbbu ko fa, jëndal ko lekk shawarma ak banana, dem mu naan garab yi tëdd, nangul lekk. Ñu toog noonu mu tëdd tuuti, affaire yi gën ko sonal, mu ñàkk tooy xib ne man maa ngi fatt, foog ma demaat hôpital. Fekk loolu ay une heure la. Ma ne ko nañ tëdd tuuti rek, parce que instant yi taxi amul, dara amul, yoruñu oto, nañ tëdd, xëy na garab yi nga naan moo tax, mais di nga dal. Mu tëdd noonu, ma am lu ma ko ñaanal, mu tëddaat noonu tuuti 5 minutes, mu jogaat ne ma foog nga yóbbu ma Italie hôpital, sinon damay dee. Parce que affaire instant yi maa ngi sonn, sama ndigg li biir lañ ma ci dóor, sama bopp bi mu ngi metti. Ma xam ne kon mooy loolu, ma ne Zeyna xaaral ma génn xool ba xam naa am taxi. Ci laa génn lëng ko noonu, ñu dox ba ci mbedd mi, ci la daanu.
Boobu amul woon taxi.
Ñoo amuñu taxi parce que 2 heures du matin la ci côté kër Baboy bi. Ci la daanu foofu, fekk am na xale yu góor yu toog foofu. Man aw ma application Yango. Xale bu góor bi toog foofu moo ne am na application Yango, mais connexion bi doxul. Mu jéem a téléchargé ba sonn pour Yango bi ñëwul. Ci laa dox noonu lëng ko ba ci gardien bi. Ma taseeg taxi buy dugg ci biir koñ bi di wàcc benn pas. Su ma déggee dina xam li may wax dëgg la. Ma ne ko man de, ma arrêté ko, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko kii de dafa feebar, ma ko bëgg a yóbbu Philippe Senghor hôpital urgent. Mu ne ma garaawul, yéegal. Ma yéeg, fekk 500 kese laa deseeti woon parce que jënd naa ordonnance ba pare, yoruma benn xaalis. Ma yem jox waa ji 500, mu ne ma ah yow de boo ma joxul dara sax baax na, jox si waa ji 500 mu dugg. Ma dugg Philippe Senghor, dem gardien bi ubbil ma, ne ma demal ci biir, ma lëng ko mu dum ci biir. Bi mu eggee noonu mu daanu noonu tëdd, parce que xam naa affaire yi moo miir rek affaire yooyu daan tëgg. Docteur bi ne lu ko dal? Ma ne ko dañ koo gaañ ci manifestation yi. Mu ne ma ah bon, mu ne waaw. Mu xool ko ne ko looy metti, mu expliqué ko ndigg li ak bopp bi, surtout ndigg li moo gën a sonal parce que dañ ko dóor brique. Docteur bi bindal ma ay ordonnance, ne ma demal fële nga jënd ordonnance yi. Comme yoru ma woon xaalis, bëgguma ko ne yoruma xaalis, mu bëgg a dem ba ci biir pharmacie bi, ci biir pharmacie bi nekk ci biir hôpital bi. Ma àgg won ko ordonnance bi, mu bindal ma ordonnance yëpp, ne ma temps la, fekk yoruma dara parce que guddi na, guddi na, 23 000 et quelque. Ma ne ko man de yoruma parce que am bu dee lu ñu ko war sampal ak yooyu. Ma ne ko est-ce que
Fekk na Eva amul Wave, amul dara.
Non, yoruma Wave, sama Wave yorutoon xaalis parce que li ma yoroon na ko sama kalpe moom laa jënd ordonnance yu njëkk yi, mooy bi ñu njëkkoon naan avant ñu dem hôpital. Après ma ne ko est-ce que mën naa bàyyi sama carte d'identité wala sama carte de presse ba suba nga bindal ma ordonnance yi? Mu ne ñoom duñ def loolu. Ma ne ah voilà, ma ne ko waa kon xaaral ma xool. Ma taxaw foofu di woo sax, après ci la tëj fenêtre bi ne ma demal nga lijjën liggéey li par di ñëw. Te ku ci urgent, ku urgent koo xam ne dafa sonn pour man.
Instant yii ñoom laal ñu ko, docteur ñoom laal nañ ko wala
Laaluñu ko, mais fat mu ngi tëdd foofu, fekk ma jëli ordonnance yi. Léegi après ci laa génn xool xool ku may woo. Woo naa Idi bu People 221 ci guddi ay 3 heures du matin, mu nelaw. Ma ne ko Idi, sa Wave amul xaalis ba suba parce que mbay laay hôpital te fokk ma jëndal ko ay ordonnance, ñu sampal ko ay butéel. Mu ne ma oh instant yi nii connexion bi doxul, te dëgg la, connexion bi démb doxul. Mais ma xalaataat sama benn xarit des prod ku baax, ma xool mu nekk en ligne, fekk ma sama benn doom laa woo appel normal, mu ne ma télécharger xaw ma nan VNP pour nga am connexion. Ci laa ko télécharger am connexion, ma woo des prod États-Unis, ñoom comme États-Unis day guddi, ci laa ko ne maa ngi hôpital, mbay moo feebar, yoruma lu ma ko faje. Des prod moo ma envoyé xaalis ci Wave. Bi ma demaatee ci Wave ci gise bi pour jënd, ne ko Wave laa yor, ñoom encore ñu ne duñ jël Wave, muy lu critique. Ma ne ko mais jàpp leen ma, dama yor malade urgent. Mu ne ma duñ, ñun duñ jël Wave, xanaa nga dem ci boutique bi, ci bunt bi bu ko nangoo jëlal la, nga jël xaalis foofu jox ko Wave bi. Ci laa dem ci boutique bi, mu nangul ma loolu.
Nanguñu woon sax nga envoyé leen seen portable ak loolu.
Barki Seexul Xadim. Te boobu mbay sonn na trop, barki alxuraan, man kese ak yàlla, amul ku may woo 3 heures du matin, kan laay woo? Ma nekk ak moom mu tëdd di sonn trop, ma dem boutique bi jox ma Wave xaalis, ma ñëw ci laa jënd ordonnance yi, jënd lépp ba dernière ticket bi sax après laa ko jënd. Comprendre nga? Jëndal ko lépp, ñu sampal ko ñaari butéel, bindal koy ordonnance, comprendre nga? Defal ko lépp. Ci laa jënd ordonnance yi, mu sampal ko butéel. 2 heures ba 6 heures lañ jóge foofu ci hôpital bi. Waa hôpital bi ma bàyyi ma fen. Maa ngi président di remercier kenn Jeyna, fa lañ ko fekk, ku baax dëkk Parcelle, vraiment ku ci jàpp. Ci lañ def noonu ba 6 heures mu génn, comme caabeem yóbbu nañ ko, amul këram, mënul dem këram. Ma ne ko nañ dem sama kër nga tëdd fa ba bët set. Ci la ñëw sama kër, ma tëdd ko, jox ko garab bi mu naan, jënd ko lekk. Lekkul sax ba léegi nii, lekk bi ma xëyee laa ko maye, mu tëdd naan garab yi, ci la commencé nelaw. Léegi la yeewu 16 heures. Te nag may wax ne en fait àdduna loo gis ak tolof tolof la, te lii dal ko nii mënoon na ma dal, dal na ma ëllëg. Man lii nii accident la woon. Kon su ma gisee sama mbokk moo xam ne dafa accident, dama ciy taxaw def ci li ma mën yëpp, parce que mbayum ñëpp la, yàlla moo ko boole ak ñun, te mu nit ñi nag di ko baax. Ma bëgg Sénégal ñu comprendre ko. Bëri na ay tolof tolof nag, mais souvent yàlla ku mu bëgg rek lay teg ay tolof tolof, ay nattu. Ma bëgg nag téléphone am jël nañ ko, Ñaari téléphone am yëpp doon liggéeyee te doon liggéey pour dimbale yaayam. Yaayam a ngi Mbuur, barki Seexul Xadim, léegi laa jokkoo ak yaayam. Di wax nag ay nitam, képp koo xam ne mën na ko jàppale te Yàlla tax, nga jàppale ko te Yàlla tax, parce que moomin la te amul ci kenn ku mu sës. Tey su ma ko seetaanoon démb, barke Seexul Xadim, mu ngi nii ma bàyyi lu ma bàyyi fenn, day son trop.
Foofu lañ jëm. Sànq wax nga yaayam, gannaaw ba information ba si yaayam jotee, nan la ko def, nan la ko def?
Non, day metti parce que aqu njureel, sa doom jóge Mbuur daan dooleem Ndakaaru ni mel, ñu woon na sa yaay manifestation yi, sa doom dañ ko dóor ba mu ngi hôpital, mënoo ko dégg. Benn téléphone ko mën a wooye, benn téléphone jël nañ ko, def nañ ko lépp, da ngay jaaxle koy jot. Tey laa defee ba defa def démarche ba jot yaayam, muy lu ko metti trop nag, waaye nag def ma defal ko ne ko Mbay mu ngi si jàmm, sant Yàlla. Tey am na ñun rey ci manifestation, moom reyuñu ko, dañ koo gaañ, dem na hôpital ba génn, mu ngi sant Yàlla bu baax a baax, voilà.
Alors ñu fàttali ko instant yi yaa ko indi sa kër, yaa ko yor fii nii, mais tamit Mbaye nitu nit ñi la. Mbaye à chaque fois bu bi tee mi caméra dem na sax ba fu mu toll nii nit ñi ñoo koy woo naa ko Mbaye kaay jël ma, kaay film ma. Donc mu am tamit ay xarit, peut-être ñooñu est-ce que jot ngeen jokkoo ak ñoom?
Non, parce que mënu ma jokkoo ak ñoom parce que xaritu Mbay duñ samay xarit.
Mais peut-être mun nga am seen téléphone si showbiz bi nga nekk.
Numéro yoruma seen numéro, kenn laa ci woo yor numéro am, woo naa ko sànq te da koo bëgg di ko jàppale, di ko may lu nekk, may na ko ay micro sax, muy Girif Sugu, nit ku baax ku jàppale Mbay. Girif Sugu, xam naa bu ko déggee na xam. Woo naa ko sànq, jotuma ko, message naa ko aussi. Am na koo xam ne yaay la ci Mbay, lépp la ci Mbay, du ma wax turam parce que kilifa la ci réew mi. Moom itam vraiment sànq jot naa ko, wax naa ko sa doom dafa feebar, dañ ko agressé démb, dóor ko ba mu gaañu. Nee na ma incha Allah dina ma woo sama numéro. Kilifa la te ku jàppale Mbay la, ku koy conseillé la. Du ma wax turam parce que kilifa la ci réew mi te day def lu baax ci réew mi, macha Allah. Kon du ma wax turam, mais xam na. Mais ñi ma xam daal woo naa leen pour ñu jàppale ko parce que doomu réew mi la. Te li ko dal yëpp nag, dama ko doon wax toujours, politique dafa garaaw. Mbay dafa nekk koo xam ne bu la bëggee du tricher. Mbay koo xam-xam ne dafa bëgg Macky Sall, dafa bëgg ki nga xam ne mooy première dame Marème Faye Sall. Da ko doon wax chaque jour ci statut ak ci ay vidéo am naan sama yaay Marème Faye Sall, sama papa président Macky Sall, li mu fi def ci réew mi nangam nangam. Dama ko doon traîner ko baal li ngay def, baal li ngay wax, parce que yow da ngay dox fu nekk ci mbedd mi, mën nañ la kar, mën nañ la gaañ. Te tey yaa ngi koy wax porte plainte, mais mën na def contre x, mais mbooloo ñoo ko gaañ te xamul ñan la. Te nee na bi ñu koy gaañ man fekkee moo ko de, nee na moo ko wax, dañoo kagule te kooku kenn mënu leen xàmmee, comprendre nga. Kon di ko wax rek toujours mu gën a vigilant, gën a xool fi muy teg tànkam, gën a xool ni muy waxee aussi tam ci liggéeyam, parce que mën nga liggéey mais am na moom lay waxee, parce que dëkk bi moo yàqu, dëkk bi moo toll foofu. Man mi damay liggéey, comprendre nga, yor sama site internet di liggéey, mais dafa am nu may liggéeyee. Te yu mel ni bu amee du ma génn di def yenn yi wala may génn di dugg ci ay ful, parce que mën nañ la gaañ. Di wax daal képp koo xam ne xam na Mbay di nitam, dimbale ko te Yàlla tax, dimbale ko te Yàlla tax. Képp koo xam ne xam na Mbay wala mu xam Idali, su bëggee woo Mbay, bu ma woowee sama numéro téléphone, ñu ngi may woo sa instant yi ba mënu ma jël. Képp koo xam ne xam na Mbay te mënu ko jot instant yi, amagul téléphone, amagul dara, na ma woo, incha Allah dinaa ko jox Mbay, parce que ñoo nekk instant yi, dinaa ko dimbale ba mu wër incha Allah ci kattan Yàlla. Du ma ko mos a bàyyi nag, dinaa ko topp jusqu'au bout. Ordonnance yi mu war a jënd, li ma mën ak lu ma mën yëpp naa ko def incha Allah. Képp ku ko bugg a woo itam, numéro mënoo ko jot, bon boo ma wooyee man di nga ma jot incha Allah ci kattan Yàlla. Di wax ñëpp ay nitam ñu dimbale ko, ku mel ni Aziz Ndiaye, ku mel ni que Baye Alé Ndiaye.
Parce que moom ñooñu dañoo wax naan ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Alé Ndiaye, ak même sax ki nga xam ne nii mooy doomu président de la République, moom sax xaritam la. Donc est-ce que ñooñu ñëpp jot nga leen contacter wala?
Non, déggoo li ma la wax, ñooñu aw ma seen numéro. Ay Amadou Sall ak ay ñoom ñëpp aw ma seen numéro, aw ma seen contact, aw ma seen benn lien. Man aw ma ci benn lien koo xam ne ku nekk ci gouvernement bi la wala ku nekk ci Macky Sall.
Mais Mbaye moom bu doon bu jàppalee maanaam Macky Sall, dafa am ay xaritu Macky Sall, donc xaritu Macky Sall yooyu moo taxoon muy jàppale Macky Sall, est ana ñooñu?
Waaw, loolu laa la wax, ñooñu xëy na Mbaye xam na leen mais xaw ma leen, comprendre nga. Mais képp koo xam ne am na sama numéro bëgg a jot Mbaye, bu jaaree ci man dina jot Mbaye incha Allah, parce que ñooy nekk tout le temps. Xam nga mu ngi nee tëdd, yaa ko jël léegi nii. Kon yaakaar naa képp ku ma woo comme sama numéro rek xam Mbaye, boo ma woowee di nga jot Mbaye incha Allah. Loo ko nar a jàppale itam ci kattan Yàlla, soo jaaree ci man incha Allah di nga ko jàppale, parce que ndaw la te sonn na te dañ ko doon rey ci loo xam ne erreur la, comprendre nga. Yóbbu matériel bi doon liggéey lépp, Mbaye yorul caméra, yorul dara, téléphone am lay liggéey, ñaari téléphone am lay liggéeyee, ci muy liggéey néew di am, di ci am revenu, di ci dimbale yaayam, nekkul ak yaayam, comprendre nga. Mu sonn te ñu jël matériel am yëpp.
Tey fan lay commencé liggéeyaat ba am ay matériel tey? Comprendre nga? Te Mbay am na ay fans, ñëpp a ko bëgg, comme ni nga wax, ñëpp a koy woo: "Mbay, kaay jël ma." Comprendre nga? "Mbay, kaay jël ma." Ñoo ñëpp tey bu ñu déggee lii, dinañ jàppale Mbay aussi, dem ñu gën koo tegaat ci code. Man de bu wéree, xam nga nit bu amee ci problème, bu nekkee ci problème, doo ko yedd, da ngay bàyyi ba mu tane ba wër, nga doog koy teg ci code. Mais moom xam na man du ma dox ci ay caaxaan. Su wëree dinaa ko teg ci code, su ko deful nag du ma ko bàyyi de, waaye dinaa xam ni may dundee ak moom. Comprendre nga? Parce que du saam boppam ci àdduna bi, parce que àdduna des na lu bare bare bari bari, voilà.
Bu mu jëlee lii di réseaux sociaux yi di si liggéey, mais tur bu mu si am tey jii nii, ñu bëri ñoo ngi si amaguñ ko si, te ñu bëri tamit ñoo ngi si bëgg nañ koo am. Donc ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo ko nekkoon si moom di ko jàppale, à chaque fois bu ñu amee problème naa ko: "Mbay, kaay ma jël la." Tey moom moo nekk si tolof tolof, donc moom tamit nañ ko jàppale bu baax a baax. Xarit loolu lay jëriñ, comme yow ni nga def, maanaam mu am jafe-jafe nga daal ko indi sa kër di ko yor. Yàlla moo lay fay, Yàlla na Yàlla fay. Waaye Mbay tamit di ko ñaanal, di ko masaw, waaye tamit di ko ñaanal wér ba mu amaat kàttan, daal di defaat liggéeyam kon mu ko defee, daal di dimbale ay waajuram. Loolu lañ koy ñaanal. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, neen loo indiloon tey seen biir émission L'homme de la semaine, l'émission qui est au service de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et manger beaucoup de bananes. Free Sénégal, yal na jàmm yàgg.